Aïssata Ndiaye la, maa ngi dëkk Guédiawaye, j'ai 22 ans. Tey nag je suis là pour partager mon histoire avec vous à cœur ouvert. Aïssata benn xale bu jigéen la bu doon jàng Sénégal, dem ba classe terminale, amul bac. Yàlla dogal mu dem Russie pour jàng la langue. Bi fa demee dafa un an. Ci biir un an yooyu nag dund fa ay jafe-jafe, ay problème, mais mu tombel tamit moment boo xam ne sénégalais ya fa nekkoon dañ doon dem Maroc pour dugg ci Schengen bi. Alors si influence yi quelqu'un yi nga xam ne ñoom laa fa nekkaloon, puisque li ma fa doon dund métti na. Russie ku ne xam ne dëkk boo xam ne yombul. Alors bi ma fa demee nekk ci ay jafe-jafe, ma waxtaan ak kenn si ñi nga xam ne ñoom ñoo fa jaar Maroc pour dugg ci Schengen bi. Mu boole mag benn maire bu nekk Maroc. Maire boobu nag day yóbbuwaate Espagne, mais ci ay pirogue la. Man nag xaw ma woon dëgg-dëgg ay pirogue la, parce que maire bi ba may waxtaan ak moom daf ma ne am na ay bateau, bateau yi nag am na ay VIP, VIP c'est à 1 million 500. Alors ma jógee Russie, dagg sama billet environ 500 000, dem ba Maroc, fay maire bi 1 million 500 pour mu yóbbu ma fi nga xam ne mooy Espagne. Bi ma demee daal ba Maroc, fi nga xam ne laa war a déparé, ba ma ñëwee laa xam ne li yëpp fiasco la, dara du si dëgg. Alors maire bi boole ma ak chauffeur am, ma dem ba fi nga xam ne moom mooy Tanger, parce que Maroc ñaari lieu la mooy dem Espagne, dafa am Nador, am Tanger. Mu boole ma ak chauffeur am, ma dem ba Tanger. Bi ma demee ba foofu, gis xale yu góor yi ñi nekk ci ay bâtiment di làkkatu et cetera. Donc ma laaj, ma ne ko: mais comment? Man je pensais que ni dañuy ñëw rek teg bateau bi mu dem. Xale yu góor yi ne ma comme wax ñu la lu am, parce que fii moom mooy loolu. Ma toog ba quelque temps après rek gis benn oto bu ñuy wax oto mafia. Oto boobu nag moom mooy yëpp nit ñi pour yóbbu leen ci fi nga xam ne moom mooy plage bi. Normalement oto bi ay cinq personnes la waroon def, mu jàpp 13 personnes. Et man bi may dem, maire bi daf ñëwoon comme VIP ngeen, huit rek ngeen di nekk. Bi nga xam ne naar yi ñëw nañ di dawal oto bi, oto bi boo koy dawal rek c'est tout à fait un problème, parce que oto bi buy daw du xool dara, comme dañuy làkkatu et puis guddi la. Oto bi buy daw day daw à vitesse, lépp lu mu fekk ci tali bi rek da koy ramasser, même bu fekkoon ay nit la sax da leen di rey, parce que instant boobu dañuy làkkatu. Alors bi ñuy dem ci oto bi, ñu ngi tàncaloo, ñii di gaañu et cetera. Bi ñu demee ba egg fi nga xam ne mooy Tanger, lieu bi ñu war a demee, ñu doxaat ak quelques kilomètres encore, ay montagnes, ay barrières, ay xaaxaam, lépp loo xam ne rek barrière rek pour bañ a yegg fi nga xam ne moom mooy Tanger rek def nañ ko fa. Alors ñu yëg ci montagne yi, mu nekkoon aussi difficulté. Man comprendre ma ba tey, ma ne mais comment? Man je savais pas que nii lay demee. Xale góor ne ma nii la, wax ñu la lu am. Bi ñu demee ba foofu, ñu ma gis naar yi tàllal Zodiac. Zodiac nag foofu laa ko xamee au Maroc. Ma ne lii moo ñu yóbbu Espagne? Ñu ne effectivement lii moo leen di yóbbu Espagne. Alors ñu manque ko teg ko fi nga xam ne moom mooy si tefes bi. Bi ma ñëwee nag, bi ñu ñëwee ba foofu, jour boobu temps bi dafa yàqu, parce que normalement nit yi dañu bu ñuy dem dañoo war a xool temps. Alors jour boobu naar yi il savait que ni tey temps bi du baax. Voilà, benn policier lañ fa gis ak xajam. Alors ñu defal def nañ le tout ba nga xamante ni kooku làkkatu nañ ko, ñu teg li nga xam ne moom mooy suñu Zodiac. Dañ kaa teg rek, temps bi yàqu, muy taw di ngelaw. Instant boobu nag boo ko tegee rek day gaaw. Xale yu góor ñi am ku ne yéen a ngi jaay suñu bakkan de, tey ñoo dellu. Capitaine bi mu ne bu delloo, comme dafa am ngelaw, kon suñu Zodiac bi day këpp. Alors ñuy dem di dem di dem ba yàgg rek ñu seen benn bateau di ñëw. Xale yu góor ne voilà, marine baa ngi ñëw, marine espagnole bi. Pour ñoom marine bi la, ndekete benn bateau la, bateau bu ngante la nag. Ñun ñu ngi ko séen fu sori, ndekete bateau bi jege nañu. Bateau bi ni ñu rombee rek ak vitesse, ndekete ndox bi wiccax nañu ba suñu Zodiac bi këpp. Zodiac bi ni mu këppoo, ñun ñëpp ñu daanu milieu océan Atlantique. Alors bi nga xamante ni Zodiac bi daanu na rek, buum bi lëmasu sama loxo. Ni buum bi lëmasoo sama loxo rek, ma dëppandi ak Zodiac bi. Xale yu góor yi yeneen gaawantu yéeg, ndax ñoom ay lébu lañ, tàmm nañ ndox. Alors bi ñu yéegee rek, ma gis ñenn quatre personnes ñu dispersé, benn Ivoirienne ak ñetti Sénégalais. Donc Ivoirienne ba ñu ànd moom nee na ma doomam moo feebar, moo taxoon muy dem. Donc mu nekkoon ay moment yu dur, yu difficile, moment bu yow Moment boobu nga xam ne accident bi am na, maa ngi gis ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon ñuy dem, ñuy tàllal loxo ba yàgg gisaatoo leen. Donc mu nekkoon film ci man, comprendre ma. Ma naan xale yu góor yi: mais ñii ñi ngi dem, duñ leen jëli? Ñu ne ma demal fii di ndox fii instant yi bopp sa bopp, parce que instant yi perte nañ suñu matériel yëpp, mënatuñoo def dara. Yàggul dara rek ma sedd guy, parce que bi may dem préparé wu ma, xaw ma lu xew, solu ma zodiac te yëre bi ma soloon itam dafa ndaw. Alors sedd bi dikkal ma, ma jékki-jékki xool sama loxo yi, ma weex tàll. Ba yàgg rek ma ne xale yu góor doo leen ma aba yëre ma sol, dama sedd. Ñu ne ma fii bopp sa bopp la mis. Alors yàggul dara rek ci laa xamee nelaw, xamaatuma lu xew. Man daal dama jékki-jékki yeewoo hôpital, gis ñu sol ma ay butéel ay guddi, marocain yi tiim ma. Ma ne mais qu'est-ce qui se passe? Après ma commencé sentir ah dañoo nekkoon ci accident, et cetera, et cetera. Léegi nag xale yu góor yi ne ma noppalul, instant bi da nga sonn. Ma daal di laaj ñi ma nekkaloon, ma ne ani ivoirienne bi, ani kii ma nekkaloon? Ñu ne ma ñooñu dee nañu. Donc mu nekk quatre personnes yu dee. Instant boobu nag ma mel ne ko dof, xaw ma fu ma nekk. Marocain yi ne ma comme da nga faible, da ngay toog fii ba suba. Ma nekk ci hôpital bi, ñu may faj ba suba. Après ñu continuer yóbbu ñu fi nga xam ne moom mooy seen poste yi pour di ñu laaj suñu ay nationalité. Biñ demee ba foofu, xale yu góor yi nag nangu ñoo joxe seen nationalité, parce que ñoom nee nañ bëgguñu woo dellu Sénégal, ndax liñ fa bàyyi woon rek lañ fay fekk. Donc instant boobu ñu yàgg fa, ku ñu laaj sa nationalité nga ne Burkina, kii ne Malien. Jikko ñoom mënuñu ñëw woon refuler te xamuñu suñu nationalité, te xamoon nañ ni ñun waxuñu dëgg, puisque boole nañ ñu ay ambassade, ñu ne effectivement ñii niñ leen gisee c'est des Sénégalais, parce que da ngay dégg ñu naan la ay suppu kànja laa tudd, te suppu kànja moom ku ko dégg xam ne Sénégalais la. Donc marocains yi dem ba maar nag, daal ñu yóbbu fi nga xam ne mooy Oujda. Oujda nag frontière la ak Algérie. Bi ñu ñëwee ba foofu tamit ay guddi lañ fa àgg. Marocains yi nañu dañuy dox le reste. Ma ni quoi? On va marcher de Maroc jusqu'en Algérie? Marocain dama bien sûr vous allez marcher. Ma ne non, moi je vais pas marcher. Man xaw ma lii àll boo xam ne mi ngi lëndëm guddi, man ma dox dëkk ak dëkk, te Algérie nu mu ko jàngee, nu mu ngandee, nga xam ne deux capitales la. Ma ne non, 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 daw ma. Marocain yi dama soit tu pars, soit on te tue, t'as pas le choix, suis tes compagnons. Alors moment yooyu tamit may jooy, ma ne non. Xale góor yi ne ma duñ la fi bàyyi mukk, ndax ñoo àndoon, nañ dem, lu mu metti metti, même bu ñu dee ñu deewandoo, nañ dem rek. Alors ñuy dem di dem, mu nekkoon moment yoo xam ne waat c'était encore plus dur ci man. Ñu dem ci ay montagnes, naaj bi tàng jër, dafa mel ne dañoo wàcce woon jant bi rek teg ko suñu bopp yi. Ñuy dem, ma ne attendez, un moment donné suñu ndox bu jeexee ñun dañuy dee. Ma bind lettre, may jooy, ma ne leen ak sama adresse, ma jox xale yu góor ne leen boo leen demee ngeen ne sama waa kër, sama yaay, sama but nekk woon lii xaru, parce que man dama demoon pour réussir. Bi may nekkee Russie, c'était pour jàng, metti na, bëgguma woon ñibbi si Sénégal. Ma ne damay tas seen yaakaar. Alors man nekkuma di dee ci àll bi te ñoom xamuñu fu ma nekk. Xale yu góor ne ma non, yow doo dee, nañ dem rek. Ñu dox, yàggul tuuti rek ñu seen garde frontière yi daal di ñëw indi seen oto, daañu ñu qu'est-ce que vous faites là? Ma ne leen Marocain ñoo ñu fi indi, mais du suñu sago, ndax dañ maa ne bu ñu duggul dañ ñu rey. Ñu tamit ñu dugg, instant yi xamuñu sax fan lañ jëm. Ñu ne yéen frontière ak frontière la, erreur la. Ma ne xam naa ko kay, erreur la. Après nekk di wax ak ñoom, ñu ne suivez-nous. Algérie nag nekkoon ay moment yoo xamante ni moo gën a metti ci li ñu dund yépp. Man nag bi ma fa eggee damaa sonnoon, ñu ma nekkoon ci ay ambulance, tout le temps maa ngi ci ambulance yi. Mais xale yu góor yi ma nekkaloon, ñooñu ñu leen doon dóor, ñu leen di torturer la sama kanam. Mu nekkoon souffrance bu metti loo xam ne mosuma kaa imaginer sama àdduna ni lii dina ma dal un jour. Alors may dem ci ambulance yi, jékki-jékki rek ñu boole ma, dugal ma si benn ambulance boo xam ne dañ ma booleeg néew. Damaa jékki-jékki rek sonn, daal di tëdd, gis benn femme. Ma ne ko mais lan ngay def fii yow? Def sonnoo, defoo dara, nga toog sama côté nii. Mu ne ma sama doom moo dee. Ne ko mais lii mooy xeeñ. Ma muuri, gis ko muy néew. Ma daal di fëgg ambulance bi. Après kii yi ñëw, sapeur yi ne ma lan la? Ma ne leen yéen néew ngeen may booleel, mais lii mu ngi xeeñ, mais yéen est-ce que ay nit ngeen? Man sax léegi tane naa, dugalaat leen ma si convoi bi, ma dem. Donc ñuy demaat di demaat di demaat, ñu yóbbu wàññi ak ay camions yu tàng yoo xam ne jaarale ñu si désert bi, poussière yi duñu rey. Nekk naa ci camion boo xamante ni ñaar la ñuy, ñaari camion la ñu woon fees dell. Bañ demee si diggu désert bi, benn bi dafa panne. Au lieu que ñu indiwaat beneen camion, mais dañoo surchargé waat. Mu nekkaat lu metti. Ma nekk une femme malienne, si je me trompe pas. Femme bi mu ngi sonn, mu ngi may xool, mu ngi ma yërëm, maa ngi ko yërëm.
Moment yooyu ñu ngi waxuñu, mais ñu ngi doon wax ci ay bët. Ni mu tàngee noonu, ba mu xamee dañ ko sànni ci désert. Nekkaat ay image yoo xam ne mënu ma woon comprendre, man mënu ma woon imaginer ñii naka la ñuy defee nii. Naari moment yooyu noonu maa ngi doon génne li nekk sama xol. Lu ne maa ngi leen ko doon wax, di leen ne yéen doo leen ay jullit, ñun ay nit lañ, parce que dañoo nekk noir moo tax ngeen ñi def lii. Alors ñu nekkaat ci camion yi, mu tàngaat jër ba fi nga xam ne moom mooy frontière ak Niger. Ñu sànniwaat ñu ne leen marcher encore le reste. Ñu ne leen on marche encore le reste jusqu'au Niger. Ñu ne bien sûr. Ñu doxaat doxaat ba Niger. Bi ñu demee ba Niger, ci la ñu egg dëkk bu ndaw, guddi la ñu àggaat dëkk bu ndaw, daa ñuy may ndox nañu suba da ngeen di marché waat le reste. Am na fu ñuy wax Assamaka, boo leen fa demee di ngeen fa fekk les Médecins sans frontières ak waa OIM, ñooñu dinañ leen jël en charge. Ñu toogaat foofu ba xëy, ñu marche, ñu doxaat 4 kilomètres, dugg ut dugg fi nga xam ne mooy Assamaka. Bu ñëwee ba Assamaka nag, si lañ sentir ni ñun ay nit lañ, si lañ gisee nit yi nga xam ne ñoom ñooy waa OIM recevoir ñu, may ñu ndox, daal ñuy may ay lekk ak ay yére. Ci benn agent l'OIM bi may këf téléphone am di composé numéro Sénégal sax tey mu ma daal woo suñu waa kër, ñu ne ma mais comment kii Aïssata la, yow numéro Afrique nga ñuy woowee, non yow xanaa nekkatoo Russie? Ma ne leen man de damaa réer, mais après dinaa leen jox plus de détails. Ñu ne ma yow ñu ngi lay wër depuis lors, ndeket yow yaa ngi dund. Après ma ne leen instant yi dama sonn, ma dinaa leen jox plus de détails. Xam naa bi ñuy insister di woote, si la leen agent l'OIM bi expliquer yoon bi, ñu comprendre. Alors foofu aussi nekkaat moment yu dur, ñu yàggaat fa. Ma nekk fi nga xam ne moom mooy Assamaka, dem Arlit, dem Agadez, mujjee Niamey. Yàgg naa fa tamit parce que dama fa doon traité wu, ndax sama feebar bi dafa metti woon te trop. Alors mu nekk calvaire boo xamante ni si bi ba may dee duma ko fàtte. Mais comme ni ma koy waxee rek, daf maa jàngal lu bëri, ndax am naa fa expérience, ndax fa ma nekkoon bi nga xam ne mooy Niger, nee naa dañ maa boole woon ak fi nga xam ne mooy Afrique, parce que nationalité yëpp a ngi fa woon. Donc dama ko doon jàng lu bëri. Chaque jour dama doon bind foofu, bind lu ma jot a metti, bind fi ma jaar, dëkk yi ci laa xamee ay dëkk yëpp, Assamaka, Arlit, ci laa ko Koro. Donc voilà, après ci la ñu defaree ci ñi nga xam ne mooy suñu ay papier, ba bi nga xam ne la ñuy egg Sénégal, di gis suñu ay mbokk. Foofu tamit nekkaat tamit moment yu dur, ndax jour bi nga xamante ni jël naa taxi bi pour ñibbi si Sénégal suñu kër, taxi bi fu ne wërloo naa ko fa, ndax instant boobu mënu ma woon dugg suñu kër ci moment yooyu. Benn moment la ma taximan bi ne mais miss, yow yaa ngi may déranger nag, wax ma fan nga dëkk. Ñu ko si buntu kër gi, ne ko waa may ma. Moment boobu ma ñëwee suñu waa kër gis ma, ma ñuul jeex. Ñu ne mooy kii yow la, yow yaa mel nii, yow ay 3 mois si ginnaaw nga envoyé ñu sa photo xees am yaram, tey nga mel nii. Après ñu ne ma non, bul ñu wax dara, yow tëddal rek. Ma tëdd si canapé bi di jooy. Instant boobu ma leen di baalu, ne leen c'était pas ça mon but, vraiment je voulais juste réussir. Peut-être moment yi ma nekkee woon Russie bëgguma leen koo wax, bëgguma woon ñibbi si tamit, yaakaar sama jàng, aw ma woon ba ngeen fayal ma ba ma dem Europe, ma ñëwaat waat ci circonstances yi. Dama ne woon rek dinaa tenter chance dem ci Schengen bi, peut-être continuer sama jàng foofu noonu, mais du lii laa leen bëggaloon. Donc ma am parcours boo xam ne jaar-jaar boo xamante ni si du ma ne ñëpp, du ma ne man maa gën a métti la jaar-jaar ñëpp, mais sama jaar-jaar tamit jàngal na ma lu bëri. Et tey jii loolu tey moo ma jugloo tey fi nga xam ne moom laa jaaroon, mu yoonu illégal boobu di immigration clandestine. Ma fas yéene tey jël ko en main. Loolu ma dundoon, néew yooyu ma gisoon, nit yooyu ma gisoon ñuy souffrir ci ndox bi di dee, tey jii bëggaatuma benn nit souffrir souffrir bu mel noonu. Dox boobu ma dox de Maroc jusqu'en Algérie, jusqu'au Niger, bëggaatuma benn doomu aadama teg fa tànkam. Tey jii ma porté combat bi. Loolu moo tax tey ma ñëw fii di waxtaan ak ñëpp, joxe sama temps, nelawuma, lekkatuma, naanatuma, kenn xamatul lu may nduroon. Fu ma jugee sañu waa kër, téléphone bu ma woon ma jóg dem, ñu ne ma yow nit nga même pas sax, dama koy clo clo pour dem, rien que pour li nga xam ne moment yooyu saa bu ma ko rappelé woo rek, su may jug di dem sax du ma ko tey. Donc tey jii nii loolu laa ñëwoon partagé ko ak tout le monde, di waat xelu jeunes yi, ne leen nit lu mu métti métti métti, dëgg la Sénégal métti na, dëgg la problème yi am na certes, mais nañu indiwaat xel yi, xam ne yoonu gaal du solution, parce que njëriñ loo fekkee boo demee bay jël gaal maar nga, et pour dem da nga bëgg a dem pour réussir, mais ngay réussir loo xamante ni mën nga see ñàkk sa bakkan.
Doo mën a njëriñ sa bopp, waxuma laan ñi nga xam ne moom nga leen bëgg pour jëriñ. Donc man daal damay ñaan Yàlla immigration clandestine jeex ci Sénégal ak ci Afrique, rawatina sama moroom jigéen ñi nga xamante ni gis naa ne léegi ñu ngi jël gaal. Donc gaal du solution. Man sax sama cas particulier na, parce que Maroc fi ma tegee Tanger ak Espagne, c'était à 30 minutes. Mais de Sénégal nga jëlee fi gaal def fi ay jours ba Espagne, imaginer lu ne mën na la fa fekk. Tey ji ndox nekk na loo xamante ni si mënoo comprendre, parce que lu ne gis nañ ko si ndox mi. Laataa ñuy dem di dépasser, am na ñu jot a dof te dara xewagul, ñii di yuuxu, ñii di jooy. Sagam góor moo mën a dund loolu, di jooy, di yuuxu, masama ak jigéen, te lu ne mën na la see fekk. Donc ngelawaay sama mission tey lu tax ma jóg mooy fexe nit yi waxtaan ak nit yi, waxtaan ak kilifa yi, ñu jàppale waale jeunes yi tamit. Parce que fii Sénégal, même bu dul état, da ngay gis nit ñu mag ku am alalam jël xaalis yëpp def ko ci banque, nga xëy un beau jour dee, lépp nga perte ko. Boo jëloon xaalis boobu nga créé si benn entreprise, même bu dee 10 jeunes nga recruter leen ñuy liggéey, loolu sax baax na, parce que di nga participer si li nga xam ne mooy développement, di nga tax jeunes yi di nga indiwaat seen xel. Sénégal métti na trop, jeunes yi ñu ngi souffrir, parce que fu bëri fu ñu mënoon liggéeyee muy ndox mi ak gaal bi, foo dem ñu ne jaay nañ ko. Xale yu bëri yi jël gaal dañ doon napp, mais tey ji géej gi gis ngeen amatul dara. Tey ji ñeneen étranger ñoo ñëw njëriñoo ko. Côté boobu tamit ñu si waxtaan ak état, mu indiwaat xelam te xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Tey ji xale yooyu dem ci géej bi di dee, combien de jeunes tey suñu demee ba ne deuil national, plus de 480 jeunes, mënuñoo xam nombre bi dee. Xoolal xale bu ndaw bi Doudou, je ne sais pas, à l'âge de 14 ans, parents mi sacrifié ko, sànni ko ci ndox.